Ci Sénégal njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Naka yaram bi, yaa ngi féex?
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, yaram mu ngi féex.
Baye Mballo, keroog bi ñu fi ñëw, ñëw nañ fi ba dem te dégguñu benn yoon nga wax, ndax da ngaa sonnoon moo tax waxoo woon?
Waaw, loolu moom sax na maa wax ma leen bàyyi ñu wax ak sama kilifa yi ba pare. Balaa am fu mu war a waxee, am fu mu war a waxee daal. Loolu laa jàpp. Tey damaa gis teraanga bi ngeen def, moo tax ma ñàkk may wax, il faut ma wax. Waaw, métti tamit mun naa tee wax quoi, bu gisee lu rafet da nga koy wax. Mais rafet na trop, wax dëgg Yàlla, rafet na trop, rafet na trop.
Kon daal kontaan nga, sa xol sedd na.
Waaw, lii képp ku ko gis da ngay kontaan, xol yi sedd na. Parce que lii lu ndaw yombul, lu ndaw yombul. Képp ku ko gis ku dul man, yaakaar naa ne bu nit la noonu lañ ci kontaan, bu dee nit kese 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 dañuy kontaan. Waaye yéen ngeen def.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci TikTok bi te di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Baye Sowru tey amaan mbégte bu wér ci ñëw fii ci Njaareem, fii nga xamante ni fi la ñu teew ci Njaareem. Keroog bi ñu fi bàyyeekoo day ay jooy yu metti la ñu fi jële woon, jooy yu metti it la ñu fi bàyyi. Lan moo doon sabab bi? Fii ñu taxaw mooy kër gi nga xamante ni fi la Mballo dëkk, muy malade mental boobu hôpital génne woon ndax 42,000. Yaayam jaaxle woon lool, tax mu amoon yaakaar ci Yàlla, am yaakaar ci bonne volonté yi, ñu ñëwoon fii defal ko vidéo, lancé ko ci réseaux sociaux yi. Wax dëgg Yàlla, depuis bi vidéo bi dawee ak léegi, ci nga xamee ni daal doomu aadama yi daal ñoo am yërmande, jaamu Yàlla yi daal bëgg nañ di taxaw seen moromu jaam te Yàlla rek tax. Moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, amul appel bu ñu jotul depuis vidéo ba daw ba léegi. Ñii di ñu woo di jooy, ñii di ñu woo di ñaan, ñii di ñu woo di yëkkati seen ñaq di ko ci def te jëm Yàlla rek tax, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Taxaw gi ngeen taxaw ngir jàppale ko ki nga xamante ni moo di Mballo ak yaayam. Wax dëgg Yàlla, tey bu ñu duggee ci biir dina nekk mbégte ci yéen. Ñu teew fii ci Njaareem. Wax dëgg Yàlla, lii sabab bi bu ñu duggee ci biir yéen ñëpp di ngeen ko ànd xam. Di sant bu baax a baax waa groupe Def te Yàlla Tax nekk foofu ci diwaanu Espagne, Touba Pamplona. Di siyaar ñi nga xamante ni ñoo nekk ci benn groupe bi nga xamante ni mooy groupe Def te Yàlla Tax nekk ci diwaanu Barcelone foofu ci Espagne. Siyaar nañ kulukum. Tey daal du ñu guddal kàddu yi ndax fu ñu ñëwoon jooy, tey bu ñu duggee ci biir am naa yaakaar ci ni ami internet yi nga xamante ni ñoo jaayante seen i ñaq, boole seen alal teg ko ci suñu loxo ngir ñu taxawul leen Mballo mi te Yàlla rek tax, yegg si nañu fi. Bu ñu yeggee ci biir Di ngeen xam ne li ngeen defal Yàlla, Yàlla gis na ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni ñu leen ko waxee woon, mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci liggéey Yàlla bi, muy sàkku ngërmande Yàlla, di dem di taxaw suñu moroomu jaam te jëmmi Yàlla rek tax. Fii ñu teew nii, bu yàggul dara gis ngeen ni ñëwoon nañu fii, fekk fi suñu yaay ji di Yaafaama, fekk ko fi ak doomam ji di Mbaalo Kare. Fekkoon leen ci njàqare ak tiis. Mu nekkoon yaay joo xam ni day tiim doomam muy yëg métit, doom ji di jooy, yaayam du ko mën a nax. Ndax lan? Xam na ni li koy metti day garab yi koy faj sax amu fi. Ba noppi hôpital daal jëfoon ci jëf joo xam ni génne ko moom ak doomam ci anam bu jéggi dayo boobu, comme ni ñu leen ko wane woon ci vidéo bi. Waaye gannaaw Yàlla, keroog ba ñu fi ñëwee def vidéo bi, lancé ko ci réseaux sociaux yi, jaam Yàlla yi kenn ku ci nekk bu ko gisee rek dafay mel ni daal lii ci kawam la dal. Ñu di ñu woowee fu nekk, kenn ku ci nekk, ñii di ñu masawu, ñii di ñaan, ñii di yëkkati seen ñaq daal di ñu ko jébbal ngir ñu taxawul leen ki nga xamante ni moo di Mbaalo. Loolu moo sabab tey ñu dellusiwaat fii nga xamante ni moo di Njaareem, fekk fi suñu yaay. Lu tax ñu ñëwaat fi mooy ba ñu fiy jóge xamaloon nañ ko ni daal yaay, ñoo ngi dem tàllalal la Yàlla loxo, lu ñu jaam Yàlla y jox mu néew mu bari, danañ ñëwaat ba fii yëkkati ko teg ko ci sa ay loxo. Ginnaaw ba ñu fi yegsee, bi ñuy ñëw groupe Def te Yàlla Tax nekk fële ci diwaanu Espagne, Touba Pamplona, jokkoo ak Baye Sowru, ma xamal leen ni tey daal dinaa dem Njaareem. Waaye ñoom day li leen gënoon a tuuse ci kàddu suñu yaay ji mooy léeg-léeg daan na toog du yor xaalis, añ jot du yor sax lu mu ko jëndee, bu dee 100 la yor mu dem sax moom jënd ko, même bu dee couscous, ngir rek mën a jox ko njabootam gi ñu barkeeloo ko. Ñoom daal loolu metti leen loolu. Ba may ñëw ñu ne ma Baye Sowru, ñu ngi jaayante ak Yàlla, dañoo bëgg boo demee ci yaa faama na nga fexe ba boo fay jógee ci jamono bii mu jëm bu mu xiif bu mu mar. Ñuy envoyé ma lu toll ci 40,000 ne ma dañoo bëgg nga jënd ci ravitaillement. Moo tax ñu continuer woon ci bitig ba jëndal ko ñeenti saako ceeb yu ndaw, benn bu ci nekk di jar 11 500, jëndal ko kees diwliñ bi jar 29 500, jëndal ko ñaari gorosu suukar, jëndal ko café, jëndal ko meew, jëndal ko beurre, jëndal ko chocolat. Loolu nag su ko waa groupe Def te Yàlla Tax defee mooy rek kàddu yi ñu déggoon ci suñu yaay ji laataa muy xewlu daal daan na sonn lool, ñoom ñu taxaw ngir teggil ko ko te jëmm Yàlla rek tax. Moo tax yaay booy li ñuy sàkku ci kàddu gu jëkk nga ubbee ko rek mooy nga wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ñi it noonu lañ koy waxee, sante ko Yàlla sunu borom. Mu mel ni keroog ba ñu fay jóge, bi ñu fiy jóge yaay, bàyyi woon nañ la fi ci njàqare, bàyyi fi sa leer gi moom tamit muy yëg métit. Diir bi ñu fi jógee ak léegi mu mel ni daal am na docteur boo xamante ni moo koy taxawu ba ni ñu fekkee Mbaalo mi tey daal wuute na ak niñ ko fekkee woon keroog. Yan jéego nga ci def ba tax Mbaalo daal tey buñ ko gisee xam nañ ni mi ngi sant Yàlla donte ni ba léegi demagul hôpital?
Alhamdulilah rabbil alamin. Di julli ci sangu-sang yi, di sant dëkkandoo yi, di sant ñëpp. Keroog bi ngeen fi jóge, ndax keroog bi ñu ko jógee hôpital, sama yaay ji toog moo wooy médecin boo xamante ne ci camp bi la nekk. Chaque jour mu ñëw di ko faj te joxuñu ko 20. Moom it day def rek te Yàlla tax, day wucc ay malaatam defal Yàlla ñëw faj kii. Keroog bi ngeen fi jógee ak léegi, mboolem garab boo xamante ne daana ko manqué, mësuta manqué garab, mësuta manqué lekk, ba ci man mii di yaayam. Ngeen taxawu ci nag ci ni mu waree suba ak ngoon, chaque jour, donte nekku leen fi, seen téléphone bi yéen a may laaj: yaa faama, ana malade bi, mbaa mi ngi lekk, mbaa mi ngi nelaw, mbaa métit baa ngi wàññeeku. May jokkoo ak yéen. Mënoon ngeen fee jóge di xaaraat ba ngeen egsi fi ngeen doog di woote waat, waaye déedéet, fu ngeen toll rek yéen a ngi koy bàyyi xel. Ba démb bi ngeen di wut garab bee tey ngeen sonn si torop, te fu ngeen toll rek yéen a ngi jokkoo ak man. Ma di leen ko sante nag, sante ko suñ boroom, sant sama ñaari waajur sax, ndax ñoom laa waroon a jiital, ndax lépp ñoom la. Ndax nit ku baax ku la Yàlla booleeg moom xañ na sa ndey dafa liggéey. May sant ñëpp nag. Sama yaay ji toogit aw ma fayam. Yéen it may ñaan seen taxawaay, Yàlla na ko suñ boroom Yàlla dooleel, wëral seen cër yi bu baax a baax.
Allahuma amin yaa rabbi. Mu mel ni yaay, keroog bi ñu fi jógee ni la ñu ngi dem tàllal Yàlla loxo te ñëw. Ci diggante bi daal dañoo am beneen vidéo bu ñu gis muy circuler, mu am benn waay bu yëkkati ay kàddu wax ni daal malade boobu ngeen gisoon yaram bi lakk ca Njaareem, ki ñuy wax Barthélémy Dias jël na ko en charge, ndax jokkoo nañ ak famille bi ba fi mu toll nii problème boobu réglé na. Ndax loolu yaay dëgg la?
Boobu it lépp loo xam ne dama koy def dama si jiital suñ boroom. Démb envoyé naa leen vocal na leen yëguma tinuma, ndax gor laa, awma nag waaye gor laa, te fu ma xase joxe sama kàddu rek jeex na. Fu ma xase joxe sama kàddu rek ne waaw rek jeex na. Démb déggante naa ak yéen ba envoyé leen vidéo bi ne leen bu ko waxee ah man de déggoo ma ak ñoom. Keneen ku ma mën a woo it, yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu fii sama doom, yéen laa àndal ba suba.
Ndeysaan. Kon nag mbokki ami internet yi, comme niñ leen ko leerale woon keroog, ñun bi ñu vidéo bi dabee dañoo gaare suñu oto woo daar daar suñu yaay ji, laaj ko ne ko ndax kàddu yi nii di daw ci internet bi dëgg la. Moom suñu yaay ji daal mu xamal ñu ni man sax ci yéen laa ko déggee, mu nekk lu wér, ndax biir na ñun amul kenn koo xamante ni dina jokkook moom suñu yaay ji te moom woowuñu téléphone wax ñu ni lii ak lii. Lépp loo xamante ni lu nit di jëflante ak moom la, wallaahi azim, ba ci boo ko woowee téléphone lim lay wax rek mooy lépp lu jëm ci man ak sama njaboot gii woo leen bàyyi sëwru. Kàddu yooyu lañ ko bàyyee woon, moom la nekk di ko ba démb rek am na ñu ko woo doon ko proposé pour ñëw defal doomam ji vidéo, waaye la mu leen tontu ñun jot nañ ci. Kon nag nañu jiital ak ragal Yàlla te xam ne bakkan day deesu ko fowe. Àdduna bii ñu nekk day jeex, koo mënti doon, wallaahi azim, maqaama boo mën a am wala daraja, bés dana jot, Yàlla xam na ko, danañ la sang-sang la, danañ la jébbal sa borom. Te bàyyil xel ni lépp lu waay wax ci kaw suuf di nga ko waxaat ci biir bàmmeel. Damaa jàpp ni bëgg a darajaal nit wala bëgg a yëkkati turu nit warta tax nga fekk koo xamante ni amaana ñun biñ fiy jógee suñ ñu daboon ni ñu wàcc na liggéey duñu ko weddi, ñuy dugg di génn ngir sàkku ndimbal ku ñu mën a jàppale ñu taxaw suñu moroomu doomu aadama bi te Yàlla rek tax. Ci diggante boobu bu fekkee bëgg lu neex nit a tax nga yëkkati kàddu yooyu wax ko dey ba am koo xam ne amoon na yéene jaayante ñaqam ngir taxawoo ko malaat bii, bu téyee ñaqam day Yàlla xam na ne àq boobu wallaahi asim di nga ko lay ak sa borom ci sa biir bàmmeel. Jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Yaay booy, mu mel ni keroog ba ñu fiy jógee hôpital 40,000 ak ñaata moo taxoon ñu génne la yow ak sa doom?
42,000.
Tey ami internet yi dañoo bëgg guddi guddi daar daar na malade bi daal di jóg dem hôpital, nga ànd ci ak moom. Ndegam 42,000 moo taxoon hôpital boole la ak sa doom ji génne leen, toroxal leen, mel ni comme moom li mu am feebaru xel a tax daal hôpital yi respecté wuñu ko. Li ñuy ami internet yi jot a jaayante dinañ ko yëkkati teg ko ci sa loxo yow. Comme 44,000 moo taxoon hôpitalu Njaareem bi génne woon suñu yaay ji ci anam bu jéggi dayo bu doy waar boobu. Tey ami internet yi taxaw ni loolu dootul am. Ndegam 44,000 moo tax ñu génne sa doom, ñoom jaayante nañ seen ay ñaq teg ko ci suñu loxo ngir daal malade bi daar daar na daal di dem hôpital. Lii suñu bëgg-bëgg rek mooy nga daal di gaaw taxawu sa doom ji ba Yàlla defal ko jàmm ci wàllu yaram bi. Bu ñu noppee ci wàllu yaram bi nag dañu koy daal di jël si fii yóbbu ko foofu ci Dakar ngir nag daal di jublu ci wàllu xel mi. Ndax kii kat bu leen fàtte ni xale la, 25 ans la am, waaye li ci ëpp solo rek mooy moom mooy taawu yaayam, te laata ko feebar bee dal nekkoon na ku daan taxawu yaayam. Mu mel ne daal képp koo xamante ne yaa ngi nekk ak sa yaay ci bi ngay am wérte di ko mën, jaayanteel ak Yàlla di defal sa yaay. Ndax tey jii de moom mi mënatul defalatul yaayam, waaye gis ngeen ko bi mu tëddee tawat, Yàlla sukkandiku na ci moom lim daan jëfal yaayam ak xolu waajuram bii sedd ci moom, tax tey daal bi vidéo bi dawee mu mel ni àdduna yëpp réagir nañ ci. Tey yaay 44,000 yooyu taxoon hôpital génne la, li ñu ñu jox sax duñu la jox lépp, duñu la jox lépp de, ndax dafa am lu tax. Waaye fii ma toog danañ la jox 1 million. Yaa faama, xéewal gi nga xamante ni moo nekk ci sama loxo mi ngi toll ci 1 million.
1 million yi ami internet yi ñoo ko teg ci suñu ay loxo ngir ñu jébbal la ko yow yaayu malade bi, ngir tey tey nga jël sa doom ji yóbbu ko hôpital. Waaye lu jiitu 1 million yi, yaay xiif ak mar, ami internet yi rawatina waa groupe Def te Yàlla Tax dañoo bëgg mu gëj fi. Moo tax boo génnee ci biti di nga gis ni indil nañ la ceeb, indil la diwliñ, indil la suukar, indil la café, indil la beurre ak chocolat, ba nga xam ne soo xëyatee da ngay tàngal ndox rek daal di defar sa barkeelu yow ak sa njaboot gi, te jëmm Yàlla rek tax. Yàlla xam na ni day yaakaar naa dootoo dem hôpital mukk ñu di la toroxal wala ñu di la génne ndax sa doom. Bismillah. 100 000, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 million. Yaa faama 1 million yi ñoo ngi sàkku ci yow rek bu ñu ci sant ñun ñi ko indi, bu ñu ci gërëm. Kuy sant na sant Yàlla, kuy gërëm na gërëm Yàlla. Waaye di wax ne 20,000 yi waa groupe Def te Yàlla Tax bi jaayante ak Yàlla jënd li nga xamante ni moo di ci ravitaillement bi ñoo ko ci teg. Ci jamono bii ma yëkkatee 1 million yi teg ko ci sa loxo, xamal ni daal ba bi fi bàyyi sowru toog nii maa ngi ak 800 000 yoo xam ni ci 1 million yi la topp. Lu tax ma jox la 1 million bi téye 800 000 yi, 1 million bi mooy pour nga faj sa doom. Mu mel ni bi ñu yëkkatee 1 million yi jox la ko, xaalis bi ci sama loxo mi ngi toll ci 800 000. 800 000 yi yow ak sa njaboot la ko ami internet yi dimbalee jaarale ko ci sama loxo. Ma yëkkati 1 million yi jox la ko ngir nga dem hôpital ñu taxawaat sa doom ji, na yaram bi wér péng rek lañ soxla. Bu yaram bi wéree danañ koy jël si fii yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Caaroy. Loolu moo tax ma téye 800 000 yi ngir bis bu ko Yàlla defalee mu am tan ci wàllu yaram bi, ñun dinañ ko hospitaliser, jéem a ànd ak ami internet yi ngir taxawu ko te Yàlla rek tax, ndax am na njort bu wér ni ñàkk moyen moo tax feebar bi yegg si fii. Waaye bu dee hôpital yi garab la ñuy bind ñuy jënd, feebar xaalis moo koy faj. Incha allahu rabbi danañ ànd ak Yàlla taxawu ko, te nga ñaanal ñu bis buñ ko jël see fii yóbbu ko hôpital, suñu àndaat ak moom di ñëw, lépp lu ko toppoon ci tawatu xel dañ ci moom ba jeex tàkk, ngir buñ ko fi bàyyee mu delluwaat féete la fa mu la féete woon. Lii nag jarul jooy, ndax ñàkkul ni bés lebal nga Yàlla sa borom lu tax tey bi nga sonnee dëgg Yàlla boole la ak jaam ñu la taxaw. Ñàkkul bis boo xamante ni muñal nga Yàlla ci sa njaboot wala sa borom kër, mbaa nga lebal Yàlla ci jaamu Yàlla loo xam ne amaana sax fàtte nga ko, te Yàlla du fàtte. Nit ku nekk lépp looy jëf na jëmmi Yàlla rekk tax, ndax day bis boo tollee ci soxla ku la dimbali, bu fekkee ku daan dimbalee nga dimbali la day yomb lool. Te suñu yaay jii day ay mbiram yomb nañu lool, yomb nañu lool wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax a baax képp koo xamante ni doomu aadama nga, ñi ci biir réew mi rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew. Am na ci ñeenti soxna yoo xam ne kenn ku ci nekk bi ma woowee lim ma wax rek mooy ñaataa tax ñu génne ko hôpital, ma ni 210 000. Ñoom dañ maa daal di envoyé kenn ku ci nekk ci ñoom daar daar 210 000 ngir gaaw gaaw malade bi delluwaat ci hôpital ba. Kon nag yaay, kàddu yi mu néew mu bari, ami internet yi daal ñoom ñoo dug taxawu la ngir ànd ak yow ak sa doom ji ba ñu wér. Soo amee kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ko ci ñuy jàppale, waaye bu mu jëm mukk ci suñuy jëmm. Ana tey lan ngay wax ci jëf ji nga xamante ni jaamukatu Yàlla yi sàkku ngërmande Yàlla jëf nañ ko?
Di waxaat rek alhamdulilah ba tey. Na ma tàllale woon sama loxo di ñaan ci jullit yi ngir barke Seydina Muhammad, ñaan googu egsi na. Ma leen di ñaanal nag fépp foo xam ne taxawoon nañ ma fa ñoom, Yàlla na fi suñ borom Yàlla féetee. Ku ci def sa juróom rek Yàlla na la ko suñ borom fulal lu bari, Yàlla musal leen ci cat, daxal leen saytaane. Sama xol moo sedd moo fees bu mënuma wax lu bari, waaye sant rek, sant rek, di jaajëfal ñépp nag. Ku ci sa xol tàng rek tey bu yeboo mu ne alhamdulilah, ndax gis naa bu baax li ma doon defal doomu aadama yi. Dama daan def bañ teg ma dof te aw ma. Dama daan woo ay nit ci sama kër gi nii du ma am dara, Waaye nañ lekk ba suur, nañ naan ba màndi, buñ génnee ne kër mère Fama fekk xiif ak may rey man. Waaye bugguma ko dugg mukk xiif. Damay fóoti ba ñëw sax jëndee lépp lekk woo leen, wala bu ma xëyee segg ñaar tarmuus café tegal leen. Ku ñëw ma ne leen, léeg-léeg sama xale ne ma yaay, ma ne leen xanaa xamoo ne nit lu wërsëgam nekk foog mu lekk ko, te boo dul joxe doo am. Ki ñàkk dëgg moo war a joxe, ndax bés dina ñëw. Bés boobu nag xaj na moom a wuyu si tey di santaat rek, santaat bu baax a baax.
Santaat bu baax a baax. Kàddu yi daal mu néew mu bari. Keroog suñu yaay ji ronxañam yi daal njàqarale woon ak tiis, waaye tey jii ronxañam yi mbégte la ak bànneex ci moom ak xel mu dal. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale à tous les bonnes volontés, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, rawatina groupe Def te Yàlla Tax yi nekk fële ci diwaanu Espagne di ànd ak Baye Sowru di ko taxawu ci liggéey bi te jëm Yàlla rek tax, créer seen ay groupe ngir saa suñu amee cas bu ñu war a dem rek ñu jël seen ñaq jiital ko ci liggéey bi te jëm Yàlla rek tax. Moo tax dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di sunu baay bi nga xam ne keroog biñ ko fi fekkee tuuroon na xéewal ndax lan jaaxle woon ci njabootam gi. Tey ñu ñëwaat yaa faama, ndax tey mbaa xiif dina fi gëj?
Bu baax, ndax keroog ba ngeen fi jógee sa laa gëj a xiif. Keroog ba ngeen fi jógee ak léegi laa gëj a xiif.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Metti woon na trop keroog bu ñu fi ñëwee. Li ma ci gën a metti mooy suñu baay bi moo yëkkati woon ay kàddu xamal ñu ne ba bis boobu ñuy dugg fii, malade bi garab yi mu doon naan yépp a jeex, amatul woon lu mu naan, amatul woon garab yuy calmer douleur, amatul woon garab yu koy nelawloo. Waaye fan yi yëpp su ma xëyee bu ma wootee rek damay fekk médecin bi ñëw na defal ko ay pansement. Su ma laajtee malade bi ñu ne ma mi ngi dallu, mu nekk ak cant bu wér a wér. Waaye nag di sant ñi nga xamante ni ñoo di ay dëkkandoo moom yaa faama, rawatina yaayam ji toog di jëfal Yàlla ci jëmmam ji te jëmm Yàlla rek tax nekk yaayam. Mu ni moom sant na képp koo xamante ni mbokk la, xarit, àndandoo wala dëkkandoom. Suñu yaa faama mi daal sant na ñëpp di wax ni gis na seen taxawaay, jaamu Yàlla ci jaamam mi daal lii dara gënu koo féete kaw. Fekk sa moromu jaam bu sonn nekk ci ay jafe-jafe, xamoo ko xamu la, nga jël bisam ak mbiram def ko muy sa mbir. Kenn ku ci nekk di woote, ku nekk di jaayante sa ñaq di ko tàbbal ci liggéey bi ngir taxaw suñu moroomu jaam bi te jëmm Yàlla rek tax. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di suñu baay bi. Baay booy, mu mel ni keroog ba nu fiy jógee dañu laa tàllaloon suñuy loxo ñu la ñaanal ñu Yàlla, ñu dem tàllal jaamu Yàlla yi loxo, luñ ñu jox mu néew ñu bari ñu indiwaat ko ba ci yéen teg ko ci seen loxo. Mu mel ni sa ñaan googu daal ñaan gu barkeel la, ndax bi ñu fi jógeeg léegi yaakaar naa defagul 4 fan. Ñu ñëwaat fi tey mën fee indi ceeb ak diwliñ yor ci xaalis lu toll ci 1 million 900. Kon daal sa ñaan googu moom nangu na. Ginnaaw tey li nga doon sàkku ni maa ngi sàkku ndimbal ci sama njaboot gi te Yàlla rek tax, ba jaamu Yàlla yi taxaw sa njaboot gi ba ñu ñëwaat fi tey jëf-jëf ji, ana lan la def ci yow en tant que baay?
Sant Yàlla rek ak xel bu ak xol bu sedd guy ak di ñaanal bu baax a baax a baax. Sunu xel dal na, sunu xol sedd na guy. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo képp koo xam ne def nga sa benn dërëm rek, Yàlla na ko sama borom def xiiwal yu yàgg yu baree baree bari ca dencal la ko it fa nga xamee ne foofu la ndimbal di génne, fa la njariñ di génne, muy bis bisu yow ma nalqaa, bis ba nuy daje nun ñëpp. Képp ku ci def dërëm Yàlla na la Yàlla jàppale, yéen ñiit yal na leen Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf, sant nañ daal wax dëgg Yàlla, xol bi sedd na guy, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Ndeysaan, xol bi sedd na guy. Ñu yëkkati kàddu gi jëbal ko Baay Pape Mbaye mi nga xamante ni keroog bi ñu fi ñëw wax dëgg Yàlla jooyoon na fi jooy yu metti ba ci Seyna Aliou. Keroog bi ñuy nekk fii wax dëgg Yàlla kenn ci ñun mënatul woon a téye boppam ndax amoon ñeewantal ak yërmande. Moo tax tey bi ma duggee fekk malade bi mu tëdd, ma nuyu ko mu fay ma, dafa nekk mbégte lool ci man. Ma laaj ko ndax yaa ngi tane, mu waxal boppam. Te keroog dugg nañ fi ba génn, malade bi waxul ndax anam biñ ko fekkoon daal lu yéeme la. Waaye di leen waxaat ni ñun dey ay ndaw lañ, dañoo tàggat ci jaamu Yàlla ci jaamam ñi ci ndimbal ak yërmande. Ñun dey politique guñu, ñun de bokkuñu ci benn parti politique.
Ñun dey amul kenn koo xamante ni dinañ la tàllal loxo ku dul Yàlla suñu borom. Moom la ñuy liggéeyal ngir mànda Yàlla suñu borom la ñuy sàkku. Moo tax lépp loo xam ne taxawaay la buñ amal jëm ci suñu moromu jàmm, li ñuy bëgg rek ñu xam ko mooy ñun amuñu lu ñu joxe. Lépp lu ñu yëkkati jox leen ko, na leen biir ni Yàlla suñu borom moo leen ko teralee. Kon nag ñi nga xamante ni dañuy dund ci wàllu saayir wala ci wàllu leneen loo xamante ni bokkul ak ngërmande Yàlla, xam leen ni daal ay jaam-jaamaat yoo xam ne dañuy sàkku ngërmande Yàlla te xam ni bis pénc bàmmeel ñuul na, ñaaw na, lëndëm lool, te lu fa waay jëful doo ko fa fekk. Looloo tax ñuy jaay suñuy nelaw, suñuy guddeeg suñuy bëccëg, def ko ci aajoy doomu aadama yi, ànd ceeg fierté, ndax pas-pas ak bëgg-bëgg bi rek mooy fépp fu jaam Yàlla nekk te soxla ndimbal, dinañ dem ba ci moom, ànd ak bonne volonté yi taxawu ko te jëm Yàlla rek tax. Li ci suñu xol di féexee dëgg rek mooy ñëw ci barab bu mel nii, fekk yaay ju tiim doomam jaaxle, ñàkk jàpp ko, ñu génn tàllalal ko jaamu Yàlla yi loxo ba bi ñu fi dellu siwaatee biir na ma ni tey bu ñu wanee suñu yaay ji ginnaaw guddi tey bu tëddee dana nelaw ba bët set. Loolu rek moo ñu gënal ay milliards fekk ko toog ay fan munul lekk, munul naan, munul nelaw, nekk ci njàqare, nga taxaw fu nekk, ku nekk koo xam nga woo ko, foo xam nga taal sa oto daw, fu ñu la wax nga daw dem, lépp rek ngir soutenir ko ba Yàlla defal la ko bisub tey bii. Ñun ñii fi teewoon ñëpp keroog ci naqar, bu ñu wàccoon liggéey kenn ku ci nekk da nga tàlli, ndax wóor nañu ni mettre nañ suñu yaay ji en l'aise, te dañoo ñaan Yàlla continuer ak moom ba doomam ji xëy wàcceel ko soxna. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko buur Yàlla def. Baye Pape, kàddu yi mu néew mu bari keroog ñoo fi àndoon, gisoon nga lépp. Tey li nga xamante ni noonu la ñu bonne volonté yi jàppale, ana lan mooy kàddu yi nga xamante ni yaa ngi ko ci yox?
Waaw Baye Sowru, di waxat alhamdulilah rek, ndax keroog yow mi sa jëm bopp ba nga dugg see si ci néeg bi, wax dëgg Yàlla dangaa toog ci suuf tudd Yàlla ba nga gisee jëmm ji, ndax loolu wax dëgg Yàlla ku ko gisoon ci bis boobu rek, tey bis bi doon na bis boo xam ne nii xaw na dal xel tuuti. Waaye ñuy wax rek mention spéciale à l'équipe association And Taxawu Ñu Wéradi. Wax dëgg Yàlla ñëpp jàpp ci matin, midi, soir, ñuy daw fu nañu dugg fa. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Tey bis bi wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne nii dañ ci am tuuti satisfaction, ndax mais ba tey doyut, nañ ci gën a jàppaat rek, gën a jàppalewaat sunu frère bii di Mballo. Wax dëgg Yàlla soxla na ko. Di santaat sunu yaay ji, wax dëgg Yàlla mu doon koo xam ne nii gor la, ndax kàddu bi mu waxoon ak ñun ci début ba léegi nii moom la tenir. Loolu rek wax dëgg Yàlla dañ ko ciy sant bu baax. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal sunu yaay ji toog, ndax boobu ba tey moo ngi ciy jàpp. Wax dëgg Yàlla am nañ ci contentement bu baax. Di
ziar Serigne Touba. Damaa ñeme wut a feeñ ndax damay jaboot te tubaarkàlla fu ne la sama njaboot nekk. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Sunu tàkkusaan gi sama sët bi lakkee, ma génn ci mbedd mi mu yuuxu, ma njëkk fa maak maçon bii ci kër gi di seex ka, ñu teq ko mu daanu, jël xotti yére yi xëpp ko suuf, ma woo sàppoor, ñaari sàppoor ñëw ñu yóbbu ko. Bisub keroog 30,000 la fekk ci sama poset, fanaanul. 30,000 yooyee fanaanul, ordonnance la yem. Ca daanaka weer wam fa am ñàkk nañ ci lu ma 100,000 yu tegal. Mu metti lool. Ñu jëlal nu sars cabine 10,000 di 8 fan. 10,000 ya mat ñu tëddaat fa 20 fan di 42,000 ñu génn nu. Keroog ba nuy génne ñetti taxi jël nañ ko, taxi bu ñu jël mënu koo indi. Ñu jël ambulance, neexal ambulance mu leewu ko indi. Ndeyam ji gore nag, gëm Yàlla, doyloo sunu borom. Kon seen taxawaay bii Yàlla gis na ko. Seen bopp rek ngeen defal nag. Waaw, sant nag mënut a ñàkk. Waaw, lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp, te lu waay def rek des na la ko fay. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi te gën leen a may ndam ba mu mënal boppam bay defanteeg yéen yu baax, ba ay turandoog lu ne di judd ci seeni diggante. Man de dëkkandoo laa, waaye nag dawuma ci moom dara. Waaw, ndax Yàlla mooy féetalaay nit. Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla yàggal ànd bi, yal na Yàlla dooleel leen ca kàttan leen ci barke Sëñ Abdou Hakim.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne tey ji mbégte ak contentement la ñu yëg, ndax bi man bi ma gisee vidéo bi, ndax keroog Yàlla dogal na ne bokkuma si ñi nga xamante ne teewoon nañu, waaye vidéo bi bu ma ko gisee rek si saa si saas dama ko supprimer. Te tey Yàlla dogal na mën naa gis sama càmmiñ mu tëdd nii te muuruma sama kanam, defuma dara, nga xam ne kon suñu borom def na tan. Ñuy wax rek Yàlla na yokku, ñuy wax ne ñi nga xamante ne dugal nañ seen loxo nañ dugalaat, ndax jëf du doy. Ni ko Baye Pape di waxee rek, koo xam fi nga xamante ne loo de da nga fay dem te xamoo fa, luñ la ne baax na rek jar naa yóbbaale. Muy Ëllëg yomal xiyaamati akbar biñ jëm de, lépp loo xamante ne jaam mi ngi koy def ci lu baax na ko yokk. Te sunu frère bi di Mballo bëgg nañu incha allahu balaa muy yàgg dara ñu jël si ko, fekk jëmm ji tane, ñu entré ko fële ci psychiatrique ba bu fi ñëwaat fi mu doon taxaw yaayam mu taxawaat fu ko raw, ndax Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñuy kontaan bu baax a baax nag ci ami internet yi, ndax lu ñu mën a dugal ñu def seen ñaq, kon amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci barke Seydina Muhammad.
Jërë ngeen jëf, ñuy santaat Yàlla bu baax. Kàddu gi daa xaw a diis fi mu ne nii, ndax li sunu yaay booy bi yëkkati ay kàddu léegi ci jamono bi jëm ji tëdd, li ko dal bi mu koy dal ak situation bi mu leen fekk ak it ni mu demee ci hôpital bi ba ñu génne leen, mu nekkoon lu doy waar. Tey bu nu dikkaatee fii la lan yore woon hôpital Sawru ak mbokki internet yi mu tàllaloon loxo joxe ko ba dolli ci loo xam war naa mën a nekk ci hôpital bi di faju. Ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Sant nañu mboolem internet yi nga xamante ne bi nu gisoo vidéo bi amatuñ jàmm, jël seen alal di ci def, waaye sant nañ bàyyi Sawru min ko teg ci loxoom, ndax xaalis yàgg naa jaar ci loxoom nit ñu wëlbatikuwaat déggaat ca ay wax. Te yaakaar naa lii du guléet, ku yàgg a topp vidéo yi yàgg ngaa gis bàyyi Sawru mbokki internet yi yëkkati dara teg ci loxoom, dana ko yóbbu ba fañ ko ko waxee, dana ko defaat vidéo wanaat leen ko. Kon bu nu santee internet yi ko jox, dañ koy sant moom mi nga xamante ne bi nu tegee ci loxoom dara du aajom lu dul ñëwaat ba fii, dawale otoom Dakar ba fii. Kon wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla ni ko yaa Adama waxee. Bokk naa ci ñi gisoon photo bi ca début ba, bu njëkk ba ñëwuma, waaye man mii ba ma ko gisee sama téléphone dama ko dindi ndax métit. Te ku àttana tiim ku mel nii yoreel la bor tax nga génne ko hôpital, àttan nga lu raw lu àttan nga loo xamante ne nii yaakaar naa boroom xol du ko def. Waaye nag ndokk bi suñ boroom bindee ñëpp waaye yemalewu leen. Bi mu bindee ba pare doomu aadama yëpp bokkuñu yam. Am na ci ñoo xam mënuñoo fekke lu ñaaw, mënuñoo gis lu ñaaw, mënuñoo yëg lu ñaaw. Jëmm ji taxaw ci la bokk muy bàyyi Sawru. Ba mu ko déggee, maa dégg ci làmmiñu yaay booy mu ne àllarba laa ko woo, alxames daanaka fi la ndékkee. Kon yittey jaami Yàlla yi bu toogee ne yittey jaami Yàlla yi yekk ko yitteel day neex a gëm. Ñuy jaajëfal nag mbooleem ko gisoon vidéo bi te def ci fukkam wala juróomam wala nu mu mën di toll. Li yaa Adama wax la ñuy waxaat rek, ku defoon te mën a dolli dollil, ku defagutoon te amit defal, ku amul te am yéene defit Yàlla na nga am yoolub ki def. Ndax wax dëgg Yàlla ñun de bu ñu teewee ci lu mel nii sunu xol day sedd. Kon kàddu yi li tax mënut génn bu baax sax yaay booy moo ñu laal léegi bi ñu taxawee ci bunt bi ak kàddu yi mu sànni. Waaye daal nañu xam ne àdduna bi loo fi am lu dul Yàlla day jeex. Alal saxu fi, ab taar saxu fi, doole saxu fi, dara saxu fi. Loo fi am ba yaakaar ne du jeex, bis dana jot ñu ne naaj na wala suba na, du la topp. Nañu génne alal yi jaamu ci Yàlla, nañuy def te Yàlla rekk tax. Hôpital ku fa taxaw sax ñuy génne ku mel nii mu romb la, warulaa romb boo yoree loo ko mën a dimbalee. Kon nañu xoolaat jikko yi, nañu defaraat jikko yi, nañu xam ne nañuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Baye Sawru, Yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi, ba lii nga xamante ne moom nga dëmmal ka foo fekk ku sonn nga fexe ba internet yi gis ko, Yàlla na suñ borom far ba koo ci teg loxo rek suñ borom def ci tawféex ba boo fa jógee di ko wanaan mbokki internet yi rek, ñun ñëpp ñu ànd muy xol bu sedd. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naka yaram bi, yaa ngi féex?
Waaw, maa ngi leen ziar bu baax, yaram mi ngi féex.
Baye Mballo, keroog ba ñu fiy ñëw, ñëw nañ fi ba dem te dégguñu benn yoon nga wax, ndax dangaa sonnoon moo tax waxoo woon?
Waaw, sonn ma woon sax, mais moment boobu dama leen doon bàyyi ñu wax ak sama kilifa yi ba pare balaa am fu mu war a waxee, am fu mu war a waxee daal. Loolu laa jàpp. Tey damaa gis teraanga bi ngeen def, moo tax ma mënuma ñàkk may wax, il faut ma wax. Waaw, métti tamit mënu naa tee wax la quoi, bu gisee lu rafet da nga koy wax. Man rafet na trop, wax dëgg Yàlla, rafet na trop, rafet na trop.
Kon daal kontaan nga, sa xol sedd na.
Waaw, lii képp koo gis rek ngi kontaan, sa xol yi sedd na, parce que lii du lu ndaw yombul, lu ndaw yombul. Képp koo gis ku dul man, yaakaar naa ne bu dee nit nga Non, dañ ci kontaan. Bu dee nit kese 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 dañ ci kontaan. Wallaahi. Ngeen jëf. Wallaahi. Wallaahi.
Ñoo ko gisandoo, mu nekk lu metti. Xol moom bu feesee rek tuuru, te am na loo xam boo ko nattee ci sa bopp rek mu doy waar. Jëm ji tëdd bu sañoon kenn du ko defal lii, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla du def lu gënut, waaye dina def lu metti, ndax ku ko tiim xam ne lii ko dal metti na lool. Waaye nag
Waaye yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla te Yàlla dana leen fay. Borom mi tax ngeen def
Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax. Du sax jooyu naqar wala dara, waaye maanaam ñee ami internet yi nga xamante ni tey yéen a jëf ju tax Baye Mballo mi denc naqaram ak léppam ni day kàddu, ndax li ngeen jëf dafa rafet. Allahu min kulli karim. Loolu rek moo am fu mu yóbbu sama jëmm, ndax keroog bi ñu fiy ñëw tiim ko da doon jooy, ba ni ñu fi génnee da doon jooy. Tey su demee ba kàddu rek, ndax nee na lii ñu def day munu cee ñàkk a wax, ndax ku gis lu rafet ku nekk da nga koy wax. Kon de yéen ami internet yi, yéen bonne volonté yi, ñu ngi woote waat rek ci kan moo may jëleel sama yaay ji ci suuf, kan moo may jëleel yaa faama ci tëraayu suuf yóbbu ko ci tëraayu kaw. Ana ñi am lal, ana ñi am armoire, ana ñi am matelas double lii. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii tey, benn ndimbal rek laay sàkku, mooy ku ma jëleel yaa faama ci suuf yóbbul ma ko ci kaw. Yàlla am na ñu ko am, Yàlla nañu Yàlla booleeg ñu ko am, ndax suñu yaa faama mii day bëggatuñu ko gis ci tëraayu suuf. Metti na li mu muñ ak fi mu jot a jaar, jàpp nañ ni tey doy na. Même bu fekkente ni day tiim doomam ji, na toog ci kaw lalam tiim doomam ji. Waaye maa ngi woo ami internet yi ci képp koo xamante ni njëkk nga ñoo jaayante lal ak armoire. Wallahi azim, Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla sunu borom fayal boppam. Vidéo bii day li ma ci gën a touché rek mooy musuma dem tournage ba am yëg-yëg bii ma yëg tey ngir kàddu yi nga xamante ni Baye Mballo wax na ko. Waaye Baye Mballo, maa ngi sàkku ci yow gën a la dalal sa xel. Wallahi azim, saa su nekk di nga ñuy dégg, saa su nekk di nga ñuy gis. Benn mbégte képp laa jàpp ni moo ma dese ci kaw suuf, te bis bu ma ko Yàlla defalee su ma wàccee liggéey ci bis boobu sama xol sedd na. Mooy bis bu ma Yàlla defalee tawféex, ñu taxawu Baye Mballo mi ba yaram bi wér péng, ñu taxawu ko ba xel mi dellu siwaat ci moom, ba muy xëy di utiwaat di indi di jox yaayam ji. Wallahi azim, bis bu ma amee loolu, su ma neexee sax mën naa ne su ma faatoo sama xol sedd na lool. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko buur Yàlla def. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi di wax yaay, ñoo ngi delluwaat Ndakaaru, bàyyi la fi, waaye ñoo ngi fi ak yow. Bis bu nekk di nga ñuy dégg, bis bu nekk di nga ñuy dégg, ci loo nekk dinañ ci ànd ak yow ba keroog nga ñuy wax ne ñu Mballo mi daal wér na. Di wax ni amul kenn koo xamante ni ku jël Mballo mi en charge la, déedéet, bu dul sunu jëmm yi ànd ci ak ami internet yi ak bonne volonté yi, ñi nga xamante ni dañuy woote di soññ di laajte fan la malade bi nekk. Ci jamono bii ñu toll nii Mballo dafa soxla tranquillité. Bari na ñoo xam ne dañuy woo di laaj fan la malade bi dëkk, alors que boo leen fi indee doy wuñ, defuñu fi dara dul jël seen ay téléphone di filmer pour jéebaane tawatu doomu aadama, te loolu taxu koo jóg. Keroog bi ñu ko tegee loxo ba léegi dañoo sécuriser lépp loo xamante ni lu jëm ci moom la, muy photo muy vidéo. May ñu kenn mu ñëw tiim ko di ko photo, may ñu kenn mu ñëw tiim ko di ko vidéo, ndax bu fekkente ni defal rek, defal ko rek moo la tax a jóg, jaarale ko ci way juram bu jigéen bii. Ñun de lépp lu ñu waay jox danañu ko ci def, danañ leen ko defal fi Yàlla gërëm te jëm Yàlla rek tax. Sàkku ngërmande Yàlla moo tax suba ba ngoon ñu ngi ci aajoy doomu aadama yi. Damay wax ni benn kaddu bi Mballo wax rek dafa yokkaat ci suñ jëmm yi lu bari.
Damaa jàpp ni bis ni ki tey ñun ndekete liggéey la guñ Yàlla dara, ndax mbaalo mi kat ndegam wax na wax kàddu yi. Am na ñoo xam ne sax buñ déggee kàddoom yi dañ naan kii dey amul tawati wér di xel. Wallahi azim am na ko, te incha allahu rabbi bu ko Yàlla yëkkatee ci tëraayam bii di ngeen ko gisaat ci beneen anam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko buur Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.